Duñu ko daal dee def benn yoon. Loolu lépp dinañ ci dikk ak suñu gan. Bu ñu ko temps bi may itam, daañu dikkaat ñun ak suñu gan ak kaaw ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye mi nga xam ni daal dinay bénéficier ci liberté provisoire gannaaw nag ba mu bokkee ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy cible yi, wala bokk mu bokk ci ñi nga xam ne njorto nañ ni dañoo bokk ci boobule double meurtre. Moom Nabou Leye mu daal dee am liberté provisoire. Loolu lépp daanañ ci dellu si waat gannaaw bu ñu amalee rubrique people ak ki nga xamante ni moom mooy DJ Vito, l'homme fort, borom kaay DJ Vito.
Alors
Aca, lan la internet bu xëyee tey?
Nuyuwaat, di waxaat rek comme ni nga ko waxee, di la kontaane bu baax a baax ci wéy gi nga xam ne yaa ngi koy woyal ci li nga xam ne moo di émission bii di C'est l'heure du débat. Tey nag li gën a fës moom, comme ni nga ko mujjee wax rek, loolu lañ ciy gën a àddu, mooy ki nga xam ne moo di Nabou Leye, di xaritu Aziz Dabala, mën nañ ko wax parce que ñoom lañ gisoon ñu doon ànd. Aziz mi nga xam ne moom la ñu faatoon ci anam bu ñaaw, Aziz mi nga xam ne moom la ñu faatoon, waaye aussi ki nga xam ne moo di Wally, di doomi Aziz, ñu ko gisoon ko ci Aziz, ñu boole leen ñoom ñaar ñëpp, daal di leen boom, faatoon leen seen biir kër. Mu nekkoon loo xam ne ni askanu Sénégal ñëpp doon nañ ko métitlu ak di ko ñaawlu, waaye mu métti woon ñëpp ba nga xam ne yoon amoon na ci liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi ko ci doon def, ba ñu ci bëri am na ñu ci tegoon loxo. Waaye ni ki démb dañoo gis ne ki nga xam ne moo di Nabou Leye may nañ ko liberté provisoire pour mu mën a delluwaat ci li nga xam ne moo di bërëbam, waaye ci li nga xam ne tamit moo di ay mbokkam, ci nga xam ne tamit moo di activité am. Yoon nag, man comme ni ma ko waxee woon rek, yaakaar naa ni su demee ba jàpp nit ki ba bàyyiwaat ko, yaakaar naa ni lam ko doon toppee wala lam ko doon xoolee da koo gisut, moo tax mu bàyyi ko. Waaye nag lépp lu ci mën di am rek, après dañuy xam ne liggéeyu yoon la, ndax bu doon liggéeyu ki nga xam ne nekkaan, yaakaar naa ne sénégalais la comme ñoom moom, du ñu mës a jàpp ne sax lii dina am, du ñu mës a jàpp ne ki nga xam ne parce que moo di Nabou Leye dinañ ko may liberté provisoire, parce que ñu ci bëri dañ doon am xel ñaar ci ki nga xam ne moo di Nabou Leye, parce que proche am la woon te jege woon na ko. Waaye man jàpp naa ne comme ni ma ko waxee woon la fois dernière rek, yoon moom bis bu demee ba setal la ci li nga xam ne mooy, waxuñ ne dañ koo setal, waaye bis bu demee ba jàpp la ba bàyyiwaat la, jàpp naa ne kon lañ la doon xoolee dañ koo gisut ci yow. En tout cas li ci gën a fës mooy Nabou Leye mi nga xam ne moom la ñu may liberté provisoire ci diggante ki nga xam ne moo di xaritam ci Aziz Dabala bi ñu ko faatee ci anam bi nga xam ne boobu ba léegi Sénégal yaa ngi toog di laaj naan kan moo ko faat ak lan moo tax ñu faat ko ak lan la ñu war a def ba daal di yóbbu bakkanam ak moom ak xaritam boobu ci lu ñaaw loolu noonu.
Est-ce que bàyyim ndigandiku bi nga xamante ni actuellement bàyyi nañ ko Nabou Leye nekkul loo xamante ni donc war na mën a tax sénégalais yi, ñenn ñi njortoon ni moom Nabou Leye daal dinay impliqué wu ci cas bi, ñu xaw a am xel ñaar tuuti, jàpp ni moom Nabou Leye xëy na bokk ci, moom moo tax ñu daal di koy may li nga xamante ni moom mooy bàyyi ndigandiku?
Mu nekk lu am solo. Man tamit foofu laa xalaatee. Yaakaar naa ni yoon su demee ba jàpp la ba bàyyiwaat la rek, dafa gisul dara ci loo xam ne nii tey lu mu la doon toppee la, moo tax ñu bàyyi la. Te moom mii di Nabou, wax dëgg fa Yàlla am, Aziz lañ ko xamee. Sénégalais yi nag, xam nga nit nag, xam nga boo yu mel nii xel day jaxasoo te ay nit kese lañ, te nit nag boo dee nit di xalaat, am na yoo xam ne ni boo ko gisee sa xel day teey wala sa xel day ñaaw. Mais du question de maanaam nit ñi dañ ko doon accuser à 100% wala nit ñi dañ ne moom la wala du moom. En tout cas lu ci mën di doon daal, moom mi nga xam ne moom moo di Nabou, yoon mi nga xam ne moo ko doon topp, ah bàyyi nañ ko mu dem këram, ci liberté provisoire lañ ko defal ci bi ñu jotee bataaxal yi ci li nga xam ne lu ci mel ni Walfadjri ak ay Dakar Buzz yu ci bëri ñoo xam ne ni ñi ngi wane ne ki nga xam ne moo di Nabou Leye bàyyi nañ ko. Mais en tout cas lu ci mën di doon, man moom dama ni yoon su la toppee dem ba gisatut lu mu lay toppee ba bàyyi la rek, yaakaar naa ne dafa gisatut ci lim lay toppee. Kon Nabou mën nañ jàpp ne lépp luñ jàppoon ne moom am na ci wala loo xam ne ni moom moom la, man jàpp naa ne du moom, te gëm ma ni sax nag moom dugal na ci loxoom. Xañ na nag nit ki mi ngi mel ni man ak yow ni ñu jegee tey, bu ñu la laaloon dinañ ma wax laaj leen Vito ba xam Adama fan la xëy, ndax xëy na def émission, ndax bi mu xëyee gisee ngeen wala, c'est-à-dire xañ na yooyu mënut a ñàkk ci nit ku jegee ak moroom ji. Xañ na looloo taxoon Sénégalais yi ñu ci bëri seen xel tey ci diggante moom ak Aziz, parce que ni ñu meloon nekkoon ay xarit. Waaye yaakaar naa ni moom it bu taqewut laalewut dina am lu ko métti lool, ndax li mu jot a dund ci diggante bi métti na, te ki mu ñàkk tamit yaakaar naa ni xaritam la woon te jege woon na ko lool, mu di Aziz Dabala.
Ki mu ñàkk xaritam la, mais aussi ñu fàttali sénégalais yi rek, ndax bi ñuy doog a jàpp Nabou Leye dañ ko jàppoon ndaxte suspect la. Suspect mooy ko xamante ni am na fee bu am ñu njort ni bokk nga ci. Donc juste ba tey jamono ji ñuy àddoo nii, mi ngi ak li nga xamante ni moom mooy présomption d'innocence, c'est-à-dire présomption d'innocence mooy maanaam li ñu koy toppee xamaguñu ndax moom la am du moom. Même Liberté provisoire bi mu am tamit, nañu jàpp ni wala boog nañu xam ni nekkul dafa wane ni moom Nabou Leye laalewul ci mbir mi, mais pour l'instant, tant que jugé wuñ ko ba àtte ko ba ne ko def nga am defoo, laalewul ci mbir mi. Loolu aussi il faut sénégalais yi xam ko, parce que parfois dañuy toog di waxtaan, ki naan Nabou Leye bett na ma, ki naan Nabou Leye nii na ma, ki naan Nabou Leye lii na ma, te fekk na xamuñu ni nga xamante ne noonu la cas bi demee. Loolu tamit dafay baax bu baax baax Vito ñu koy fàttali li nga xamante
Am na solo, am na solo. Xam nga Sénégal moom, nee naa la teel lay jugé, maanaam tey fee justement rek ci lay jugé, parce que fee yi bu ñu amee justement rek da nga gis kenn ku ne di jugé, kenn ku ne génn di wax sa xalaat, kenn ku ne di waxee ci li nga xam ne moo di sa opinion. Gis nga bi ñu ko bàyyiwaatee tamit, ña doon taal live doon xas Nabou Leye, ña nga taalaat live di commencer reculer, di commencer jéggalu. C'est-à-dire en tout cas la ma la waxoon laa lay waxaat, liggéey bi yoon la, te yoon am na droit sax jàpp ko ba mu neex mu bàyyiwaat la, toppaat di xool ba xam ay enquête am.
Moo tax ñu ne bàyyum négandiku sax.
Waaw kay, mi ngi noonu. Xam nga bu doon liberté dañ naan liberté directement, am nga droit def lu la neex, mais liberté provisoire bu ñu la ko waxee, nekkul ne dañ laa bàyyi à 100% nga nekk ci lu la neex. Kon maanaam ba léegi yoon mi ngi def liggéeyam. En tout cas man li may wax sama bopp di ko wax ñeneen, nañu dégluwaat yoon rek, te di ñaanal ki nga xam ne moo di Aziz Dabala fa mu nekk gënal ko, parce que affaire bi métti na torop. Non seulement ni ñu ko faatee métti na, mais boobu ba léegi mënul tëdd ci jàmm. Du ñu toog benn un mois yoo xam ne ni du ñu ñëwaat ci cas bi nga xam ne moo di Aziz Dabala. Du ñu toog benn une semaine yoo xam ne ni chaque fois dañuy gisaat moom Aziz. Maanaam da ngay dem ba benn saa da ngay ñeewantal ay mbokkam. Da ngay yërëm ñi nga xam ne ñoom la bokk ak deret. Da ngay yërëm ñi nga xam ne tey ñi ngi xalaat ne kii tey ñi ngi ko daan xëy di ko gis, gisatuñ ko. Te liñ ko gisatul maanaam dafa jékki-jékki loo xam ne ni mu nekk lu métti la. Maanaam tey ñooñu tamit da nga leen di xalaat, maanaam ku ci mel ni sëram boobu nga xam ne à chaque fois moom it dañ koy gis, nga xam ne tey buy waxee day waxee xol, nga xam ne deret lay waxee, day waxee loo xam ne nii da ngay xam ne dafa jege Aziz de trop, daf ko bëgg tellement que maanaam bu sañoon tey ay bëtam leer, ay maanaam su tëddee mën a nelaw ci li nga xam ne moo di diggante moom ak Aziz, ñu xam ne tey lii la, lii mu kii moo waral mbir mi, kii moo ko def mbir mi, lii la ko defee, ba ñu xam ne moom au moins dina mën a tëdd xaw a dallu tuuti sax nag. Mais jamono ji kenn xamul Aziz kan moo ko faat. Kenn xamul ba léegi problème bi fan la nekkee, lan lañ def ba lii dox ci xeex la woon wala lu mu ci mën di doon. Kenn ku nekk ci wax rek sa xalaat nga ci am loo ciy waxee.
Kenn ku ne sa xalaat nga ciy wax. Mais en parlant de sa sœur sax, moom gis nañ bi ñu jàppee Aziz mu génn di ab di def ay révélation ci Nabou Leye. Ñoom tey nan nga jàpp ni noonu la ñu war a dundee liberté provisoire bi nga xamante ni Nabou Leye am na ko?
Ah, en tout cas moom bi mu defee sortie wax na ci, wax dëgg fa Yàlla am moom ñoom ba léegi boo leen déggee seeni version mosuñoo gëm ni Nabou taq na ci mbir mi. Waaw, bu ñuy wax à 100%, xam nga nee naa la nit matul, ñàkk mati.
Mais sœuram sortie ba mu defoon, donc dafa njort ni Nabou Leye ci la bokk, ndax yam fa doon wax Nabou Leye woote yam doon woote bi mu demee nanguwul.
Waaw, loolu lépp xel mu teel la, mais taxul mu taxaw directement nii Nabou Leye moo def. Taxawul ba léegi. Boo dégloo version yi mu waxee yëpp, tey day waxee de telle sorte que nit la am na droit xelam tey ci nit ki nga xam ne tey gis na mu am yenn réaction yi. Ñu nu mel ne sa xarit dafa faatu, amoo benn réaction booy def, jooyoo, defoo dara, da nga taxaw publiquement, xam nga, di wax jenn wax joo xam ne nii tey yow mi nga xam ne yow mi lay déglu tey foofu da ngay am noo xalaatee quoi. Li ma la wax rek, maanaam nit moo matul, ñàkk mat mënut a wees ñu bindee la ban ak suuf. Kon yenn xalaat yi bu nit rek moo koy xalaat. Maanaam tey muy man di yow. Yow sax bi nga seetaanee vidéo yi, yenn saa yi da ngay xalaat ne mais est-ce que ça va quoi, nit ki ñu ne sa xarit la, kii nga xam ne da ngeen ne yéen a doon ànd guddeeg bëccëg, tey nga gis ne maanaam tey faatu na ci anam bii. Kon c'est normal nga am benn réaction boo xam ne ni nga am ko quoi. Mais bu ñu gisul loolu, suñu xel day tee rek. Mais taxul ñoom ñu accuser à chaque fois, ñoo accuser ne lii nii am na. Mais en tout cas daf ni moom xelam teey na te xelam ñaaw na, waaye en tout cas ba léegi daal mi ngi taxaw di déglu yoon moom mu gën koo gindi, gën koo leeral. Te bu muy mujjee def sortie, gis nga ko, nee na tëdd na gént Aziz Dabala, daal di koy wax ci gént na ko ki ma rey jege na la trop, boo ko gertoo gis ko. Loolu tamit mën na nekk ay gént, waaye mën na nekk loo xam ne nii tamit lu réalité la, parce que gis nañ fi ba tàyyi gént nekk dëgg. Waaye en tout cas ba léegi ni ma la ko waxee rek, nekk na loo xam ne nii kaabu lëndëm la.
Mais gént boobu est-ce que newul loo xam ne dafa nekk ci boppam? Ndax damay dégg wolof Njaay naan nit loo yendoo loolu ngay fanaanoo. Parfois li nekk sa bopp rek ci loolu ngay gént, loolu boo tëddee mooy nekk sa xel, moom mooy reflété wu à chaque fois ci yow. Est-ce que newul njort ba mu am ni Nabou Leye da cee bokk moom moo tax chaque fois loolu noonu tamit di ñëw ci boppam?
Ah, ba tey it xam nga gént moom nu mu la dikkee rek, noo ni nga ko waxee, noo ko fanaanoo rek mën na la kaa dikkee. Mën ngaa tëdd doo fanaanoo dara, nekk à tête libre, nga tëdd ba pare gént. Mais moom ni mu waxee gént gi sax da ngay xam ne kii Daf ko gént quoi, maanaam lu mu gént la, mais nanguwul wax à 100% kan la ak naka la yooyu na, mais wax na ko moom, xam na ko. Xañ na nag loolu moom wax dëgg fa Yàlla duñ ci mën a sori parce que moom moo ko gént te aussi moo génnaal wax ko. Mais de toute façon man moom dama ko yërëm ci côté boobu ci lu bari, dama ko ñeewantal aussi parce que dafa sonn. Sonn na trop wax dëgg fa Yàlla, parce que boo ko déggee buy wax da ngay dem ba xam ne kii desetul dara. Sonn na, xam nga waxeetut sax ak xelam. Dem na ba benn instant boo koy laaj sax moom dootul xam li mu war a wax ci diggante bi nga xam ne moo di Aziz frère am, parce que taxawaay bi nga xam ne amoon na ko. En tout cas de toute façon comme ni ko ñëpp di waxee rek, ñi ngi ñaan justice gën a leeral ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, ñu xam kan moo ko faat, ñu teg koy daan yi nga xam ne moom la yeeyoo. Bu ko defee ñu mën a jàll ci leneen, parce que nag jot na mu reposer en paix, jot na Aziz tëdd fa nga xam ne moo di fële ca yomal xiyam, suñu borom daal di koy yërëm, ñu mën a nekk ci leneen, parce que dëgg fa Yàlla mi ngi bëgg a durer te mi ngi bëgg a yàgg. Mais nag liggéey moomu yoon moom da nga koy bàyyi ak yoon, parce que ñoom ñoo jàng seen yoon, ñoom ñoo xam naka la ñuy doxalee li nga xam ne moo di seen ab liggéey. Mais en tout cas de toute façon moom ñi ngi toog di leen déglu tey seetaan. Bu yoon ne diw la, jàpp nañ ne diw la, mais bu nu ku nu dul diw rek kooku noonu xam naa ni moom set set na ci te taqewut te laalewut. En tout cas loolu daal moo nekkoon li nga xam ne moo gën a fees ci internet bi te ñëpp a ngi koy waxtaanee. Ñi taaloon live bi ñu jàppee Nabou Leye wël bi waat nañ taal seen live di waxaat ci diggante bi nga xam ne moo di bi ñu bàyyee Nabou Leye. Ñii d'accord nañ ne waruñ koo bàyyi, ñii d'accord nañ ne ah bu ñu ko bàyyiwutoon mooy deful dara. Ñii nee nañ dañ ko bàyyi ngir suspect ndax liberté provisoire la, xaj na yoon ba léegi day def ab enquête am. De toute façon dañuy tëddee njaaxanaay rek tey déglu yoon, lu mu ci jox rek incha allah dinañ ko gën a leeral askan wi ànd ceeg ñoom.
Lu ñu si jox rek ñu indil ko askanu Sénégal. Donc loolu la. Donc ñu ñaanalaat encore une fois Aziz Dabala ak Waale bi nga xam ne ñoom ñoo fi bàyyi ko, Yàlla xare leen aljana bu baax a baax. Donc cas bi nag war a gaaw jeex nag, ndax Léegi yàgg na.
dafa war a jeex.
Te man li may wax rek, xëy na saa yuñ ko soulever rek, da ngay gis ni seen ay mbokk dañuy gën a am lu leen metti, ndax saa ñu waxee ba tudd Aziz Dabala wala wax bu tudd Waale rek, seen xel demaat ci ñoom, malgré seen xel du mës a jug ci ñoom, ndax boo pertee kenn ku la jege, donc à chaque fois sa xel day nekk ci moom. Mais surtout nag mu nekk loo xamante ni day secouer la toile, ñëpp di ci waxtaan. Donc forcément il faut mu doon loo xamante ni donc dañ koy achever d'une manière boo xamante ni, c'est-à-dire officielle, ñu xam ni cas bi nii ak nii la demee, justice continuer li nga xamante ni moom mooy liggéeyam. Mais surtout tamit Vito, ci li ma doon insister moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci internet bi, ndax bi cas bi xewee gis nga ay avocats yu bees, gis nga ay procureurs yu bees, gis nga ay juges yu bees, gis nga ay commissaires yu bees, ku nekk di génn, kii naan maa yor version bi, kii naan maa def lii, kii naan nii. C'est-à-dire Sénégal tamit parfois dañuy jël benn mbir accaparer ko d'une telle manière, mooy la ñu def ci kaawu kii bi rek, comment dirais-je, l'autre là, Balthazar bi. Moom la ñuy def à chaque fois. KB bi mu amee, malgré justice am na, di justice day def yoonam, mais da ngay gis ne chaque fois ku nekk day génnee mbiram. Ku nekk day génnee mbiram, kii day ñëw xëy tey Nabou Leye moo ko def parce que lii ak lii. Non, gis nga xaritam bële, du ñu bàyyi justice ak liggéeyam. Loolu tamit je pense que c'est un peu écœurant te bokk na ci lii gën a métti jege ñaa lay Nabou Leye.
Am na solo parce que Sénégal moom, comme ni ma la waxee, dox ñoom ci kaa la ñuy dox. Dañuy bëgg yu ni mel di am ba ñu mën a toog jël seen temps toog di ko waxtaanee, wala ñu jël cas bi comme si que ñoom ñooy juge yi nga xam ne ñoo war a àtte. Te Yàlla xam ne ni kenn ku ne li nga ciy wax doo ci waxee maanaam da ngaa réy làmmiñ di wax rek, waaye li ci bëri xamoo ci dara. Ñu ci bëri tey maanaam Sénégal loolu moo ñu sonal, dañuy wax loo xam ne ni maîtriser wuñ ko, di xuus ci débat jàmbur yoo xam ne ni seen yoon nekku ci. Dëgg la nag, kii nga xam ne moo di Aziz, tey bi ñu ko faatee, sénégalais yi ñëpp la métti. Même ñu dul sénégalais yi sax, bu ñu xawee dund tuuti li nga xam ne moo di fii di Sénégal, maanaam affaire bi métti na leen. Parce que ni mu demee dafa ñaaw. Mais am na ci ñoo xam ne nii tey nee naa la lañ ca doon wax ña ngi koy rectifier waat, ñu ci bëri arrière, ña nga commencé waat di arrière, di jéggalu wala di wax loo xam ne nii tey lañ doon wax ak liñ doon wax duñ benn. Ña taxawoon position ba nga xam ne ñañ doon wax ñoom, bu dee la ñuy wax dëgg la, ñooñu ba léegi ña nga ca. Waaw, mais en tout cas ñi nga xam ne dañoo toppoon yoon ngir di déglu yoon ba léegi tamit ña nga ca taxaw di xaar li nga xam ne moo di yoon. Maanaam tey ñun suñu réew mi moo baaxee noonu. Tey coow lu ñëw rek ñun ñoo koy njëkk a aakimoo, ñoo koy débattre suñu bopp, ñooy jéem a utal suñu bopp solution.
Ñooy jox suñu bopp ay peine.
Waaw, ñooy jox suñu bopp ay peine, jox suñu bopp solution. Xam nga Balthazar, déggoo li ma la ko waxee korok, lu xewee Guinée équatoriale ñu indi ko Sénégal di ko añee, di ko reere, di ko ndekkee. Yaakaar naa ni fi mu toll nii kon ñun ay fii biir réew moom ñu réglé fi cas loolu moom nekkatul loo xam ne ni lu ñu jaaxal la wala lu ñu bett la wala dara. Mais en tout cas de toute façon Ñoom cas bi nañ ci meloon bële ak bii nga xam ne bu Nabou génnee am na différence. Ñu ci bëri am nañ recul boo xam ne ni am nañ ko ci lu bëree bëree bëri bëri. Parce que nag doon naa déglu benn waaye mu ne mbir mi nañ ci tey bu baax, ndax yuuxu mën naa jib fuñ ko foogeewul. Maanaam nañu bàyyi di accuser nit ki.
Di accuser, exactement.
Accuser, xam nga, parce que yoon am na droit xool nit ki mu def ko suspect, téye ko. Parce que dafay am lu muy wër. Loolu seen liggéey la, ñoom dañ leen koy nangul. Mais yow mi nga xam ne ngaa toog di wax rek, yor sa live di wër di wax, en tout cas du yoon nga jëm directement ci nit ki ne ko diw mii man moom gëm naa ne ci la bokk. Loolu boo ko defee rek, yaakaar naa ni am na foofu dëmmal wax ji, am na loo bëgg a wax ci moom. De toute façon lu nekk ci loxoy yoon, waroo cee mën a sori wala waroo cee mën a waxee de telle sorte. En tout cas ñun ñëpp nag ñoo bokk suñu réew mi, ñoo bokk suñu Sénégal, te bu ñu amee lu ñu métti dañ koy bokkandoo ñun ñëpp, métti ndoo ko, kenn ku ne xool li nga xam ne mooy ci yoon ba yoon mën a taxawal ba nga xam ne tey dinañ gis li nga xam ne moo di dëgg bi, li nga xam ne moo di fee bi, ki ka def ñu jàpp ko, tëj ko, daan ko daan yi ñu ko war a daan. Loolu moom sénégalais yi ñëpp moom la ñuy xaar, ba ci man muy yow di keneen ak keneen, moom la ñuy xaarandi. Waaye tamit ñu wëlbati di ñaanal ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, suñu borom yërëm ko. Man fi may gën a insister mooy loolu: repose en paix, frère Aziz, parce que mémoire am dafa war a noppalu Aziz, ay mbokkam noppalu, parce que sonn nañ. Waaw, Aziz nekkul rek moom moo fi génn àdduna, waaye bokk na ci ñi nga xam ne bu faatoom gi ci la gën a marqué sénégalais yi, ci la gën a métti sénégalais. Waaye tamit boobu ba léegi moom it mënut a tëdd ci jàmm, mënu maanaam teg boppam ci jàmm, parce que à chaque fois ñu ngi koy tudd Aziz jàppal Aziz, indi Aziz, Aziz jàppal Aziz, di fàttewaale ki nga xam ne moo di Waly. Ñoom ñaar benn lañ, ndax ñoo doon ànd guddeeg bëccëg ñu demandoo. Kon ñoom ñaar ñëpp la ñuy ñaanal. Bu ñu ñaanalee Aziz, ñaanal ki nga xam ne moo di Mooy Waly, sunu borom daal di koy xare ci aljana yu gën a kawe.
Mooy Waly.
Foofu laay gën a insister, di leen ñaanal sunu borom Yàlla yërëm leen te xare leen aljana. Yu mel nii nag Yàlla sunu borom di ñu ci muccal mu fii gëj a am, ndax nag dafay dem ba day jàpp xele nit ñi, day dem ba maanaam yow mi nga xam ne yaa war a wax sax mënatoo wax, ndax doo xam looy wax. Ndax nit bala ngay wax da ngay xam li ngay wax, wala li ngay wax tamit mu leer la. Ndax nit ki mënoo koo xool ne yow mii def ko te fekkee woo gisoo li dul ay preuve, ay vidéo yoo xam ne nii yu viral rek nga bëgg ci insister, te yaakaar naa ni
Tey tas dama jàppul ni ñëw na ci dëj bi, am na nu mu comporté woo, loolu rek war na mën a tax ñu teex, parce que ku nekk ak ni ngay gérer sa colère. Tey bu ñu métit bu amoon, bu amoon tey, ñun ñaar ñëpp ñu bokk métit bi, xëy na yow na nga koy gérer ak man na may gérer métit bi du doon benn. Malgré mu nekk, parce que da ngay gis, pour man yaay moo gën a fort xarit. Da ngay gis koo xamante ne waajuram bu jigéen dafay génn àdduna sax, mais da ngay gis ni nit ñi bu ñuy jooy sax moom moo leen di calmer, parce que nit ku nekk ak na ngay mën a gérer sa colère. Pour man suspect bi suspect la, parce que tey comme lu may wax chaque fois, gis nga tey kër gii ñu nekk, bu amoon loo xamante ni dafay réer, ñun ñëpp mun nañoo nekk ay suspect. Mais ñu nekk ay suspect, ça ne veut pas dire que ñun ñoo def. Te itam waruñu ko mën a jàpp ci kii dafa toog donc firi kii dafa def nii wala affaire yooyu noonu. Nañu xaar en tout cas justice mu def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam, la mu ñu génneel ñu doyloo ko, parce que justice Sénégal aussi, on a confiance en eux.
Walaay.
Quoi qu'on puisse dire, cas bu fi mën di xew, parce que cas bi mu xewee, xoolal ki nga xamante ni moom la ñu njëkk a jàpp, fa ñu ko jàppee, fekk ko ba Touba, jàpp ko, indi ko. Donc ça veut dire que justice, donc ñoom bu desee si ñoom rek dinañ gën a leeral li nga xamante moom mooy cas bi. Mais est-ce que il faut que les Sénégalais ñu prendre waa recul ci yu bëree bëri. Man j'ai un cœur très meurtri bu ma gisee parfois, surtout ci cas bii nii, ay nit ñoo xamante ni dañuy toog di taal seen live di wax lu leen neex chaque jour. Dafa am nit ñoo xamante ni xam nga lan moo yokk seen audience TikTok wala ci réseaux sociaux yi, mooy kaaw Nabou Leye ak Aziz, kaaw meurtre Aziz Dabala ak Wally bii nii. Parce que chaque fois dañuy ñëw di def ay révélations yoo xamante ni ils le font tout juste parce que dañu bëgg am audience. Ils le font tout juste parce que dañoo bëgg nit ñi bàyyi leen xel. Ils le font tout juste parce que dañu bëgg, c'est-à-dire am benn marque bu ñu def. Ñeneen ñi am na koo xamante ni fekk nañ ko ba frontière Gambie jàpp ko, comprendre nga? Donc justice ñu ngi def liggéey, mais ñeneen ñi aussi, Sénégal ñu bëree bëri, xam nga lan moo leen di dal? Information bi maa ko ñu ko joxe. Gis nañ ko bërki Démo Ndiaye ci ki nga xamante ni moom mooy suñu maam Abdoulaye Wade, ñu ñaanal ko bu baax a baax, Yàlla gën a guddal ay fanam, ndax nit la koo xamante ni, c'est-à-dire c'est un don pour le Sénégal.
Amiin.
C'est un don, comme ni ma koy waxee, kenn la ci réewum Sénégal. Gis nga ko, ku nekk di génn di def di poster, c'est-à-dire ku nekk li ngay bëgg a def mooy man maa njëkk a génnee information bi. Et je pense que loolu war nañ ci mën a delluwaat ginnaaw. Bu mbir amee, ñu dem ci justice, justice war a def liggéeyam, nañu bàyyi justice mu def liggéeyam, lam ñu jox ñu doyloo ko jusqu'à ba ñuy gis li nga xamante ni moom moo wute. Malgré parfois di nga gis nag ay cas yoo xam ni mooy tee sa xel, ndax doo parfois di nga dëkk ci koñ boo xam ni di nga gis ku rey nit ci biir koñ bi, comprendre nga comprendre nga rey nit par exemple, Nga ñu ñëpp xam ni waa koñ bi yëpp xam ni da ngaa rey nit. Doo def ci kaso bi 2 ans nga génn. Comprendre nga? Foofu dañ naan justice bi xëy na amul la mu def wala du genre affaire yooyu jaaralu ko yoon. Loolu peut-être benn doute la boo xamante ni sénégalais dañ koy am. Donc liberté bi aussi, peut-être am na ñoo xamante ni mun nañ jàpp ni Nabou Leye dafa am bras long, wala mun nañ jàpp ni Nabou Leye, parce que tey am na ku ma ko doon dégg, maa ngi doon dégg tey benn vidéo mu naan Nabou Leye kii Aziz Dabala rek moom mooy perte ndax cas bi du mujj fenn. Comprendre nga? Leneen li mooy tey tuuma yi nga xamante ni ñu ngi koy teg ci kaw Nabou Leye, tey Nabou Leye moom nan la ko war a mën a dundee? Parce que tey fii yow a toll, comme ni ko Olof Ndiaye di waxee, du man du man yeggu fa.
Dëgg la.
Surtout ci cas bi nga xamante ni ñëpp nee nañ Nabou Leye, ñëpp nee nañ Nabou Leye. Est-ce que tey moom réinsertion sociale Nabou Leye dina yomb, c'est-à-dire mu bokkaat ci société bi, mën a continuer activité, même bu dee sax am na setal nañ ko ba mu set ni ko cas bi defoo ko? Est-ce que moom pour mu bokkaat ci société bi, mën a defaat ay activité, mën a demalanteeg nit ñi, di dëkkalanteeg nit ñi, est-ce que doon li nga dina doon li nga xamante ni lu yomb la tamit di jëfitoo?
Ah, du yomb moom, du yomb moom. Nabou Leye rek ñëwaat brusquement nii rek bokk ci société bi, ah, du yomb. Mais xam nga tuuma yogg yàgg na ci àdduna. Bu dee deful, fekkee moom laalewul, taqewul, tinewul, yaakaar naa ni pour mu mën a duggaat ci société bi dina yomb. Parce que nag réew mi moo toll foo xam ne nii buñ la même buñ la tuumalee wala te waxuma sax dañ ko tuumaal. Parce que sénégalais yi dañoo ñaaw njortu rek. Te gis nañ tamit yoon bokk ci ñi nga xam ne boole nañ ko ci suspect yi. Xam nga nit, nee naa la nit mooy ñaaw njort ci benn affaire, te loolu nit rek ko koy def, te nit matul. Te loolu sénégalais yi ñëpp la, ñëpp a xawoon a ñaaw njortu ci ki nga xam ne moo di Nabou. Mais ba léegi am même bu dee gis naa ñoo xam ne jàkkaar nañ directement tuumal ko wala ñu accuser ko tamit, xam naa ni bëriwul. Mais de toute façon gars yi dañoo bàyyi woon lépp ak loolu li nga xam ne moo di yoon mu def li nga xam ne moo di ab liggéeyam. Ba léegi ci yoon la nekk, ci loxoy yoon mooy liggéey li nga xam ne moo di affaire bi. Mais en tout cas pour Nabou ñëwaat ci société bi, mën naa yomb, mën naa bañ a yomb. Waaw, en tout cas bu dee am na loo xam ne nii maanaam tey taxewul, laalewul, comme ni ma la ko waxee, mën naa yomb, dina ñëwaat ci askan wi gën a nekkaat. Parce que nag tuuma moom, xam nga, mën nañu wax ne lu fi yàgg la. Te yàgg nañ ko di gis ci li nga xam ne moo di ci àdduna bi. Mais de toute façon du jékki-jékki comme ça, mënul jékki-jékki rek ñëwaat ci directement ci askan wi, ñëwaat directement rek ci li nga xam ne moo di société bi. Parce que kenn ku ne am na bët boo koy xoolee, wala gars yi ñu ci bëri ñu ngi koy xoolee benn bët boo xam ne nii fekk na même bu dul deful, après dina mën a leeral moom. Comme ni ma la ko waxee, fekkee mën na leeral mu leeral, fekkee tamit mënul leeral tamit moom mu bàyyi ak lépp ak sunu borom, parce que Yàlla sunu borom gëmul newlu, parce que moom la neex tey ñu may ko liberté provisoire. Bu neexutoon sunu borom, yaakaar naa ne Nabou Leye tey du dellu si ay mbokkam. En tout cas man point boobu laa fa taxawee. Bu dee moom Yàlla def na ni bokkul, laalewul, comme ni ma la ko waxee, taxawul, sunu borom dina ko dolliwaat ci société bi te dina continuer waat vie am comme ni mu koy doon dundee. Fekkee nag lu mu ci mën a doonaat tamit, après moom dina ko dund, dina métti ci moom torop. Même bu laalewul, taxaw, dina métti. Ba ni may waxee yoo xam naa ni day am lu ko métti par force, parce que nag xam nga leen di neexut quoi, nit ki ñu nga ne sa deret la, sa xarit la, mu faatu ñu taxal la ko, wala ñu ne la ci la nga bokk, wala ñu téye la, day métti daal. En tout cas dina métti torop. Mais de toute façon liñ naan wànnentu xaw ma du lan la ki bëtam.
Ñu xool fi wànnent di mujjee gi gëtam.
Waaw, ñu xool fu wànnentu mujjee ki gëtam, xool nan la mbiri di mujjee, xool lan la juge bi di ñu mujjee tegal ci suñuy bët ba ñu xam. Man moom fi may gën a insister mooy nañu xam kan moo faat ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, naka la demee, pour ñu mën a noppalu jàll ci leen. Foofu laay tëjee ci loolu.
Voilà, donc mi ngi noonu. Donc DJ Vito, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ñu wéyal suñu waxtaan ba tey ci kaawu Nabou Leye bi. Ñu la ñuy débuté ak ki nga xamante ne moom mooy suñu invité, muy Diagne Solution, donc nekk coordonnateur Pastef Médina, mais aussi nekk président du mouvement Yërmande. DJ Vito, maa ngi lay kontaane tey, vraiment li ngay am na solo. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ñoo ñuy seetaan.
Alors jërëjëf Adama, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di la remercier aussi ci waxtaan bi nga xam ne amal nañ ko, mu nekk lu am solo.